29 képp lañ ci recruter woon te seen lim toll woon ci 210. Jàngalekat yi di ay enseignants de classe passerelle, ay fanangi bi ñu tàmbalee xiifar ngir ñu boole leen ci 5000 jàngalekat yi nguur gi fas yéene recruter. Li nga xam ne moom lañ jàpp rek di moo di kenn gënu leen ko yeyoo.
Dañu jël 29 entre nous, donc ça reste 181. 181 yi, état bi mënoon na dugal ñooñu si recrutement 5000 enseignants yi, ñëpp a dem seen yoon, problème du am, ñu résoudre problème à l'amiable, mu jeex tàkk.
Jàngalekat yi formel yi ëppale wuñ ñu lu dul ñoom dañoo nekk ay fonctionnaires, ñi ay décisionnaires, te ñun xëy na Yàlla defaguñu, amaguñu insertion dans la fonction publique. Loolu donc la ñu ëppalee, parce que dañuy dem cellule pédagogique, dañuy dem cellule pédagogique, dañuy téye craie biir classe, dañuy téye craie biir classe. Lu am décision yi am ci école yi, bañ nañ ko ba école publique la ñuy yóbbu. Lu am ci école dañuy décider comme ñoom ñëpp, dañuy laaj suñu avis, dañuy dem examen di corriger, lépp dañ koy def.
Liggéey nañ ci loo xam ne mérité nañu intégré ñu, parce que kuy jël di dugal 10,000 xale at bu jot ci diiru 5 at, kooku balaa ngaa jël keneen koo xam ne mosul dugg ci classe yi, moom nga war a jël.
Tey benn enseignant formel wala beneen keneen ku munti doon, doo mus a accepter dem jàngale avec un salaire restreint, salaire bi nga xam boo si jëndee saako ceeb ak sa transport mu jeex.
Malgré salaire bi ñuy fay bëriwul, mais dañoo sacrifier di xalaat ne recrutement bu amee danañ ñu ci dugal. Ñu ngi leen di ñaan daal ñu jàppale ñu, dugal ñu ci, ndax amuñu lu dul enseignement bi.
Naam, am nañu ci dox tànku jàmm ngir déggoo am seen diggante kilifa yi ngànk jàngale bi, waaye kàddu kenn ci yooyee kilifa doon na lu ñu nakarlu.
DRS sortie bi mu def, man d'une part ree la may def, parce que bu taxawee wax ne jàngalekat yi nekk ci classe passerelle duñu ay jàngalekat, man damaa jàpp ne est-ce que moom xam na réellement lan mooy définition jàngalekat?
Su waxee ne du ñuy enseignant, man ay reetaan la may def. Dama koy laaj lan mooy enseignant d'abord.
Sëriñu daara bi nekk ci koñ bi sax di jàngale, kooku jàngalekat la. Moom ñu ngi ko doon xaaree feneen fu dul fii, parce que taxaw ne jàngalekat ñi nekk ci classe parce que ñiy grève duñu ay jàngalekat. Nan nga mën a nit ñu mën ko former fi ñuy tàggatee jàngalekat yi? Seen IEF yi nga xam ne ñoom ñoo leen teewal ci gox goxaan yi, jox leen ay ordre de service, ñu dem présenter ko seen i directeur d'école, seen i directeur d'école jël étape yi gën a sensible, muy première étape CICP, jébbal ko ñi def ci liggéey bu mucc ayib. Nga ne ñii duñu ay jàngalekat, kon ñan ñooy ay jàngalekat? Lan mooy jàngalekat kon?
Bu du fekkente ni ñii duñu ay enseignants, kon lan moo tax ministre bi kala ñu rencontre tey? Lan moo tax bu fekkee ñu duñu ay enseignants, lan moo tax ministre bi section plénière assemblée mu taxaw wax ci kanam sénégalais? La vidéo est là. Ay autorités nag ñu ngi jégalu de, mais nag seen wax bi nañ xool nañ ko war a peser.
Enseignant de classe passerelle yi xamle ne ni dañu fas yéene wéyal seen grève de la faim fii ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngànk njàng mi indiwuñ ci saafara.
Grève de faim bi nag duñ ko daggal, duñ si reculer 5 centimètres. Benn plan d'action la ñu am, mooy lan? Corbillard taxaw fii di jël cercueil yi nit ñi di leen dugal di yóbbu cimetière. Tant que résoudre ñu problème bi, duñu bàyyi.
Barki dem am na kenn koo xam ne waa SAMU ñoom mujj ñëw fii defal ko ay soins. Malheureusement tey sax dafa rechuté waat, mu nekk affaire bu métti. Démb suñ jigéen ñi am na si ñoo xam ne tamit seen dañoo yëgoon seen yaram ay tolof tolof, ba médecin moo fi ñëwoon tamit seet leen.
96 heures a ngi nii ñuy def grève de la faim, lekkuñu, naanuñu, metti na, wax dëgg Yàlla metti na.
Te chaque 12 heures de temps dañuy communiquer, ñu xam ne carrément nombre baa ngi augmenté. Ñëw ngeen léegi de, fekk ngeen kenn ki daanu na, daanu woon na, ñu mun ko, ñu bugg koo yóbbu, évacuer ko avec son état très grave, mënuñu koo yóbbu.